Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net, le portail du Baol sur le web.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.
Noo ngi yëkkati sunuy kàddu, kàdduy nuyoo la, waaye kàdduy masew la, kàdduy jéggulu la ci wax ju réy ji nga xam ne jóge nañu kaw lool te bettu nu, te tiitloo nu itam te jaaxal nu, ndax fi mu bàyyi ko moo tax mu jaaxal nu, ndax day wax joo xam ne wërta mën a bàyyi ko ci ab jullit, rawatina nag jullit boo xam ne danga caa boole di murit. Wax ju mel nii bu bàyyi ko ci yow dana jaaxal ñëpp. Tiitloo nañu nag, jaaxal nañu looli nag, waaye dañuy xam ne rek ki ko wax ci ñàkk xam la ko teg, ak it Yàlla nattu ko ba mu wane boppam, ndax doon nañ ko boole ci kuréelu murit yi, di ko boole ci kuréelu jullit yi, ci ay taxawaay yum daan taxaw ak wax yum daan wax. Ñëpp jàppoon ne lii muy wax wax ju dëggu la, aw yiw la ci jublu. Waaye bisub tey nag leer na ñëpp ne li mu doon wax lépp dara du ci dëgg, ndax lii mu wax ku ko mën a wax ku ne ku gëmati say wax kooka daf laa neex, waaye kii wër kenn waratu gëm ay waxam, kenn waratu ko boole ci dara. Ndax kàddu yi mu yëkkati kàddu la yoo xam ne génne na ko ci diine. Su fekkoon ne tey lislaam ay àtte dañuy neenal deretam tey, waaye gis nga xam guñ xam loolu, xam ne lislaam moom amul caaxaan, doo ànd ak kuy caaxaan, moo tax foo tuddee lislaam ñëpp du mooy wane gannaaw, ndax li ñu ëmb du dëgg. Ndax képp koo xam ne kii nekkoo ci dëgg da ngay ragal diine. Loolu moo tax ñu ragale diine nii ba tax fu ñu ko tuddee ñu wane gannaaw. Ndax xam nga ne wax ji ki way wax ku ne xam nga ne amoo dara benn pas-pas boo am sa diggante Yàlla, bu amul benn pas-pas boo am sa diggante yonente bi, amul benn pas-pas boo am sa diggante alxuraan, amoo pas-pas sa diggante ak Sëñ Tuubaa mi ngay tuddoo. Te defe naa ne day kenn ku nekk war a wormaal yonente bi jox ko cër de, waaye rawatina nag taalibe Sëñ Tuubaa. Taalibe Sëñ Tuubaa ki nga xam ne addunaam jëpp daf ko jeexal, sacrifice addunaam jëpp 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 jeexal ko ci aar yonente bi ak jot li wooteem bi. Fenn fu ne taxaw na fa, fenn fu ne woote na fa. Yaa alal bari, yaa alal bari, xujooli bari bari saqaay, lakin unaadi kulal bilaadi, lakin unaadi kulal ibaadi. Ñëpp woo na leen, def na li man lépp, wàññeeku woo ñëpp, bëgguñu jàppale ko ci kilifaam gu tedd gi. Mu fab addunaam yëpp jeexal ko ci moom. Salaatu sitta bi mati sitta tati bata mahati say, addunaam yëpp ci yonte bi la ko jeexal. Antal karimu anal xadimu daaran uddimu fi ko sanaay. Foo wàññi ko rek gis mu yëkkati yonte bi teg ko ci kaw. Cër bu ñuy joxe, dara yu ñuy doxe, Sëñ Tuubaa fam na ko delloo ko yonent bi. Te munta weesu liggéeyal yonent bi lim ko teg, lim ko teg. Xusóor yi xalat wala ahlu anni tafarraqat li mati lazi anhul madiwu xasiru. Sama kër tas na, samay njaboot tasaaroo nañ, dara waralu ko lu may tagg ki nga xam ne bii tagg woo ko taggal mbu moo ko sonal rek mbuuma dana cëkk du ko jot. Kooku koo xam ne kii ab taalibeem nga, defe naa war ngaa xalaat leneen lu may di jéem a xas yonent bi ak di ko jéem a saaga ko wax lu bon. Waaw, bi man li ma bi man bi xubbihi nasaytu layla wa sahaban wa fiddatan wa xayla. Bëgg gi ma ko bëgg tax na amatuma soxla ci njaboot, amatuma soxla ci alal, amatuma soxla ci ay fas, daray àdduna amatuma soxla ngir bëgg gi ma ko bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ko Yàlla fayal. Sëñ Tuubaa de képp koo xam ne kii ànd nga ak moom war ngaa xool fi ngay teg sa tànk, war ngaa xam ni ngay jàppe yonent bi. Ndax yonent bi day Sëñ Tuubaa lu ñuy wax lu ne wax na ko. Waaw, lam yabdu misal Mustafa Muhammad siran wa jahran fil balaa yaa samadi. Ku mel ne yonent bi musta ñëw de ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Yaquudu fii saahiri wal baatini man ataa ahoo lillahi fi kulli saman. Ku ko topp ku ne day moom yonent bi ca Yàlla ngay teere ji. Muhammad misaalu woo la yaati lam yaati fii ma mada wa abadan laa yaati. Ku mel ne yonent bi musta ñëw ba ba dunay tukki du ñëwati. Xidmatuhu anil uyubi ashabat wal istiqaamatan wa safan wahabat. Waaye déggal loolu, liggéey gii ma ko liggéeyal man Sëñ Tuubaa moo tax bépp ayib dañ na ci man, amuma dara ayib ngir liggéeyal gii ma ko liggéey yonent bi. Ak sell li ak akuk jub maa ngi ko amee ci liggéey gii may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Moom di bu du woon dara it, loolu rek waroon naa tax nu am fuñ teg yonent bu fekkee teg nañ Sëñ Tuubaa fenn. Waaye de lii ma gis nii, lii ma gis nii jaaxal na ma lool. Bàyyi ko ci nag kuy tuddoo Sëñ Tuubaa, ndax defe naa ne de buñ waxee yonent bi dara, nun waa kër Sëñ Tuubaa nun noo war a nekk ca sàppi gu njëkk ba. Bu doon ab xeex, nun balaa kenn rey kenn daf noo war a rey bañ jeex takk, mu door a jàll ci ñooñe, ndax Sëñ Tuubaa yonent bi mooy léppam. Ndax dalla ni Allahu ala Muhammadin waxaadali Muhammadin wa samadi li samadi. Sëñ Tuubaa koo xam ne am nga kàttanu dem ba ci Yàlla te doo am intermédiaire, dem ba fi ba àgg ci Yàlla, Yàlla wàññeeku ne la nag joxoñ naa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu dellusiwaat ci yonent bi, yonent bi jàppaat ci loxoom ba delloowaat ko ca Yàlla. Ku am kilifa gu toll noonu, kay kilifaam, boo amee jom war nga ko war, wala nga am ngor, war nga koo delloo dara, rawatina nag moom mi nga xam ne moo def jëf ji. Ndax nag ci kër Sëñ Tuubaa fi la màggee, xam nañ ko bu baax ca Taïf, xam nañ ko bu baax fii ci kër Cheikh Ahmadou Gaynde Fatma fii ci Touba, xam nañ ko bu baax Ndakaaru ca kër Cheikh Ahmadou Fatma mu nekk fa. Kon dafa mel ne kon daa nekkoon ci kër gi waaye yaroowu fi, waaye kër googu ku fi yaroo waroo mën a génne lii ci sa gémmiñ. Te lii nag du lu njëkk ci moom. Saa bu dara xewee nga dégg mu yëkkati ca kàddu goo xam ne gii li fi xewoon bu yàggul rek waxoon na ci wax joo xam ne dañ koo naxas naxasaale mu jàll, waaye nii rek la taxawee. Waaye nag dafa xamul ne Serigne Touba dafa wax ne bi mu sañcee dëkk bi ñaara ko fekk de, kuy wut àdduna ak kuy wut Yàlla. Kii wut àdduna moom jaaxalu ko, ndax Yàlla jox na ko àdduna ba mu doy sëkk te doyewu ko dara, dana ko jox ba mu doy sëkk, waaye bu yomal xiyaamee nag jëru mu di ko xool ay bët, ameelu ko dara. Kuy wut Yàlla nag moom dana ànd ak moom ba marale ko Yàlla, bu yomal xiyaamee sëñ bi tabal ko aljanna. Sëñ Moussa Ka dafa wax ne, sëñ bi dafa wax ne ne ci sa bopp ak ne ci man ak ne fi man bokkuñu ay pay, yéen murid yi fi saman. Ku ne ci sa bopp ñu balaak sa bopp, duniyaa wooxuraa nga farek sa lépp. Benn nga def lu baax ba dem jinaani, wala nga def lu bon ba dem niiraani. Loolu yoonu kenn nekku ci, da ngaa nekkoon sa bopp. Ku ne fi man nag ngir koom yi ak saayir si, ma jox la yooyu sama baatin delsi. Ki ne fi man ngir koom yi ak saayir si, ma jox la yooyu sama baatin delsi. Moom mii na daa nekk fi sëriñ bi ngir koom yi ak saayir si, ndax ba mu nekkee fii di yaroo fi, kenn déggalu ko woon dara, daf ne woon cel ne cel. Waaye bi nga xamante ni bii nag sëñ bi sotti na ko xéewal yii nag, loolu moo ko rakkaaj, moo ko fuuyloo ba xamatul boppam, ba tax mu feeñ nii mu feeñee. Waaye nag alhamdulilah rabbil alamin bi nga xamante ni Yàlla feeñal na ko ba ñu xam ko bu baax a baax. Sëriñ bi nee na ku ne ci man, ma ne ci moom te yor ko àdduna ak laaxira, faf defar ko, ramm ko, sàmm ko ba xëy jofal ko, jébbal ko njool Màkka ma faf dëkkoo ko. Yàlla nañ bokk ci ñooña. Ñun dey dañoo fas yéene nekk ci sëñ bi ba faaw. Moom nag wane na boppam, moom nag wane na boppam. Waaye day ndax xam ne yonent bi de du ku ñuy fontoo, du ku ñuy këlkëlee de, ndax Sëñ Tuubaa mi nga xam ne di moo di xaadamam de, Sëñ Tuubaa di xam na kenn ku ànd ak moom ku ne, wala koo xam ku ne xam nga kuy Sëñ Tuubaa, xam nga itam fi ko diine toll, xam nga itam fi ko Rasulullaahi toll. Kon buñ toogee ba léegi mu mën a yëkkati kàddu yii di ko jëme ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon ku nekk ci ron yonent bi booy boo nga xam ne faaliwu la, ndax nag mënoo doyadal yonent bi noppi bëgg ne da ngaa fonk Sëñ Tuubaa wala da nga ko jox ci. Waaye sëriñ bi de moom lim ko mën a lépp defal na ko, defal na ko teraanga yi, teraanga yi àdduna yi ñuy def la yëpp defal na ko de. Te moom de xamul lu tax mu am teraanga yooyu. Nekk kim nekk fi sëñ bi danga ko war, waaye nekkut ci sëriñ bi. Bu nekkoon ci sëriñ bi, bu demee ba am doole ju toll nii, day wàññeeku di ko défendre diine ji, di ko jàppale Sëñ Tuubaa ci liggéeyam bi, waaye du wàññeeku di ko xeex. Sëñ Tuubaa mu ngi koy xeex yonent bi, Sëñ Tuubaa ngay xeex. Ndax bu fi Sëñ Tuubaa nekkoon naka ni mooy dal ci sa kaw foo maa nekk ci àdduna bi. Mu fi nekku tam, ñi fi nekkal Sëñ Tuubaa ñi ngi lay dégg te duñ la seetaan mukk de. Xam nga ne moos kaggu gee, kaggu teer gi nga xam ne Sëñ Muntaxa nga koy tabax di ci def ay milliards, te tagg yonent bi rek a tax ñu def ko fa. Xam nga ne kooku du seetaan kenn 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 di toroxal, di doyadal yonent bi, di saako di ko saaga ak ŋàññi mu di la jig. Kon booy boo nga xam ne lii nga def nii, ña ko defoon ñëpp jiwu leen. Te fit wi ngay jaay ba tax nga ñemee wax yi ngay wax nii, fit yi foo ko jëlee? Fii nga ko jëlee, doonoo ko fenn ci say waajur, doonoo ko fenn, amul fit wi doonoo ko fenn. Xam nañ la bu baax, xam nañ la, xam say waajur, xam sa càlla la lépp ni mu demee. Amul foo donne fit wi ngay ak njàmbaar gi ngay wane lu may fii nga ko jëlee. Fii nga jëlee njàmbaar gi nag, bu fekkee da ngaa wàññi ko nag def yi fi mbaam, mbaam nag mooy bu naanee ba noppi ne Yàlla na teen bi sakk, waaye bu sakkee yaay njëkk a torox ñëpp. Kon lii nga def lu ñaaw la, lu bon la, loo xam ne jullit yëpp ko naqaru, waaye nun ñi di ay murid nag noo ci raw, ndax Sëñ Tuubaa moom ku tudd yonente bi tudd nga Sëñ Tuubaa. Te bu doon ab xare tey jii de, ku bokk ci Sëñ Tuubaa yaay njëkk a daanu, ñu door a jàll ci ña ci des. Kon ku tudd Sëñ Tuubaa nooy jóg Wan la ne doo ko fi tuddee, te it luñ man ci yow danañ ko def ba bu ëllëgee si biir. Su fekkee ne daraja ji nga am ak baat bi ak siiwte gi moo la may lii, loolu tàggale ko yow lu yomb la. Da nga xamul ne sëf ab sëf ñaara koy def, waaye sippi nag moom kenn na koy def, di jàpp ci coll bi rek ñoo di mu daanu. Kon bul naagu mukk defe ne da nga raw a rewe ki sippile ba dootu doon dara. Kon nag def nga lu bon, jullit yëpp la naqari, rawatina ñi di ay taalibe. Waaye nag bokk yi, dama bëgg ngeen yëg ne la ma leen daan wax ne politiciens yi na ngeen leen moytu, ndax nag gis nga nit koo xam ne kii bu xëyee weex, su bëccëgee mu ñuul, bu guddee mu bulo, nit ku mel noonu dafa mata moytu. Moom miy wax wax jii, da ngeen di xool taxawaayam yi bu njëkk ba mu nekkee fa mu nekkoon, lam doon wax, ba mu fa jógee nekkaat fi mu nekk, li mu doon wax, ba mu fa jógaatee nekkaat fi mu nekk, li mu doon wax, ba mu ca génnee li muy wax. Da ngeen di nattale wax yooyu rek xam ne ba xam kii mooy kan. Ñoom ñëpp nag ñooyam, koo ci xam-xam nga ka ca des. Wante ñi ngi ji loo xam ne ni bu màggee ba sax ci réew mi, ba dama waat ne day da réew mi danañ ko yëg, waaye ñoom it danañ ko yëg, ndax seeni njaboot ci biir réew mi. Ndax nag am réew boo xamee ni bii da ngaa tàmmal nit ñi fen ba doomu aadama yëpp gëm ne fenkat nga, nga xam ne loo wax rek aw fen la. Na noonu ko Sëñ Tuubaa waxee ci nax ju nit dana di fen, di fen, di fen ba yàgg ñu bind ko fa Yàlla mu nekk kasaab, nga xam ne boo waxoon dëgg it, dëgg aw fen lay tekki. Ndax nit dana wax dëgg ba noppi dëgg gi nekk aw fen. Boo jàngee sootu munaafiqiin, Yàlla nee na naafiq yi dañ Yàlla dañuy wax ñëw yonente bi ne ko yow yonente bi Yàlla bi. Yàlla ne ko dëgg la, ma yow yonente bi de, waaye naafiq yi dañuy fen. Wax jooju ñu wax ne ñoo ma yaay yonente bi Yàlla bi, dëgg la, waaye ñoom dañuy fen. Ñoom ñi itam foofu lañ toll. Fenal nañoo nit ñi, wax a wax a wax a wax, caaxaana caaxaana caaxaan ba nit ñi gëmatuñ dara. Feebar bii ngay gis nii, gendarme yaa ngi ci biti ak policiers ak soldats yi di jàpp nit ñi ko dóor ak tëj ak def lépp, waaye du tax mukk nit ñi gëm li ñu wax. Li tax ñu gëmuñ ko nag, ñoom ñii ñoo dul wax nit ñi dëgg. Xam nga ni kii mënu fee jógeeti ëllëg di la wax loo mën a déggati. Ginnaaw moom fam cosaanoo yaroo fa lay wàññeeku di fa def jëf ju mel nii, rawatina feneen. Kon nañ bàyyi xel ne ñi ngi yàq réew mi, yàq réew mi, ndax xew-xew bii xew, xew-xew boo xam ne bii ñëpp xam nañ ni mu demee. Ñene ci àll ba xamuñ sax luy politique, xam nañu ni mu demee, li ci lépp ñëpp xam nañ ko, xam nañ fi muy jaar, xam nañ fa muy mujj. Loolu jar na ci ku duddoo ab jullit, ab murit, ngay wàññeeku di ci dendale wax yu bon yii di ko jëmale ci sunu kilifa gu tedd gii. Waaye de noo ngi ñaan Yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa de, Yàlla na la Yàlla yar ci lii ba bu ëllëgee dootoo ko xalaat, ku mel ne yow itam dootu ko xalaat. Na nga xam ne day jullit yëpp mere nañ la, mu rawatina ñi di murit. Waaye nun murit yi nag nañ bàyyi xel ku mel nii ak ñu mel nii, xam ne ñii daal buñ leen yaatal mukk, ndax itam doole joo xam ne bu ko boo amee la muy jëfandikoo ca doole ja mooy xeex ak sa diine ji, xeex ak say kilifa. Kooku daal sëñ bi na ko ñëpp ñaanal muy gën a deltu gannaaw, buñ ko ñaanal mu jëm kanam mukk, ndax kat doole ju mel nii kat sëñ bi wóorut. Kii xam nga ne bu mënoon dara dana def leneen lu wuuteeg lii, ndax lu ma sa ñëw lu nekk kàddoom ngëm ci yëkkati kàddu gu bon lay doon. Kon nag na ngeen xam ne nun daal noo ngi yaakaar Sëñ Tuubaa te topp ci gannaawam te di ko déglu. Yonent Sëñ Tuubaa itam, yonent bi mooy kilifaam, mi ngi topp ci gannaawam di ko déglu, te lim ko war a defal lépp defal na ko, waaye lim ko war a li ko yonent bi war a defal lépp defal na ko, ñëpp teg nañ ci bët. Lii ñu gis ci àdduna tegtal na ci àlaaxira. Kon képp koo xam ne kii jàpp nga ne mën ngaa yëkkati sa kàddu jëme ko ci yonent bi mu jig la, da ngaa xamul li xew rek. Ña ko fi doon def day jigu leen, am na ñu la jiitu woon di ko def day, waaye fañ mujj xam nañ ko. Yow itam nag yoon woo wàccoo ko. Maa ngi lay ñaan nag, gannaaw bi nu la meree ba bëgguñ laa gis, bëgguñ laa dégg, bëgguñ laa xam, bëgguñu xam lu bokk ci yow, teewut nag nu yéene la yiw, ndax Sëñ Tuubaa mi ngay tuddee ak tur woowu ñu la tuddee, nga dellu siwaat nag, dellu siwaat, dellu siwaat, duggaat ci diine, ndax génn nga moom. Li wér te wóor moom diine génn nga ci gi, dellu siwaatal dugg ci diine. Dugg ci diine nag mooy fa nga taxawoon wax ñëpp dégg la, da nga fay taxawaat dem fa wane ne li ma doon wax du dëgg. Waaye am mbind ak yooyu yëpp du ko sottal. Bu fekkee ne li nga wax dëgg la daal, delluwaatal fa nga taxawoon, taxawaat fa, ñu xam ne lii nga waxoon du dëgg, ñëpp xam ne li nga waxoon du dëgg, te bu ëllëgee mu bañ laa dal, te keneen ku mel ne yow mu bañ laa dal. Noo ngi siyaare ñëpp.
Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net, le portail du Baol sur le web.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.